Xaaral ma dugal ko ci groupe bi après.
Salaamaaleykum waa Thiès, maa ngi nuyu waa Sampaate yëpp, di nuyu Thiès yëpp, toutes les trois communes de Thiès yi nga xamante ni ñoo ñëw fii ci Sampaate fekkee ndaje bii. Di nuyu donc waa Thiès Est, di nuyu Thiès Ouest, di nuyu Thiès Nord, ndax commune bu ci nekk rek ay délégation jóge na. Di nuyu waa Sampaate yëpp. Dans ce quartier, je me sens comme le poisson dans l'eau, parce que je suis naturellement dans mon milieu naturel. Fii lu mu jafe-jafe, su ma fiy dugg soxlawuma sécurité. Je connais toutes les maisons et toutes ces maisons me connaissent parce que seen doom la, parce que ñoom seen doom la. Docteur Babacar Diop di doomu Sampaate. Te su ma duggee Sampaate les dimanches, les week-ends, di def porte à porte, di dem ci grand place yi, damay seetlu ni waa Sampaate bëgg nañu ma, mais lu ngeen ma bëgg, bëgg naa leen fukkam ak lu ko topp, lu ko ëpp. Bëgg naa lu lii ñu def nag. Gis naa sax ay nit ñi ni politique, ndax saison politicien yi, maanaam élection ñëw na, waaye Yàlla dafa def ci suma relation ak waa Thiès ak jeunesse su Thiès ak doomi Thiès, du politique moo ko lal. Ma 3 ans ci place bii ñu taxaw, tous les meilleurs élèves de Sampathé, tous les meilleurs élèves de Sampathé ci place bii ñu taxaw fi, ma primé tous les meilleurs élèves de Sampathé. Xanaa kon loola aussi politique la. Suma diggante ak yéen, politique lalu ko. Bu jour élection ba jotee, lu leen neex def leen. Su leen docteur Babacar Diop doyee, ngeen votel ko. Bu leen kaneen doyee, ngeen votel ko. Du tee bu déwénee les 500 lots yi ñu fi indi, bëgg nañ mu nekk ay 1000, ay 2000, ay junni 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 lot. Kon ñun dañuy doomu Thiès, di delloo njukkal Thiès à travers li ñu xam, ndax jàngalekat laa université Cheikh Anta Diop. Dama daan jóge fii ci Sampaate di dox di dem lycée Malick Sy, 10 dërëm yu ma duggee kaar aw ma ko. Ma xam ni jàng méttee, xam ni parents yi sonne, ma jàpp ni li ma Yàlla wërsëgal, bu doonte 10 dërëm la, war naa ko bokk ak waa Thiès, bokk ko ak Sampaate. Ma jóge fi mu metti, ma dem Ndakaaru jàngi ci jamono boo xamante ni nit ñi jàpp nañ ni ku demul bitim réew jàngoo wala sam njàng sottiwul. Yàlla dimbali ma ba may nekk lycée Malick Sy lañ ma jëkk a def proposition de bourse étrangère. Université la ma fa fekk ci ay bourse étrangère, kenn xamul nu mu toll. Musuma jël bourse étrangère dem jàngi, te Yàlla dimbali na ma ba ma jàng ba dégg docteur. Waaye loolu waxuma ko ngir ndamu, dama ko wax ngir sama yaay yi nekk ci sama wet, sama jigéen yi nekk ci jataay bi, war a gunge seen doom alxamis mu jàngi. Ngeen xam ni lu jamono tar tar tar, lu jamono metti metti, na ngeen toppatoo seen doom jooju mu jàngi, ndax li leen metti, ronxooñ yi nga xamante ni mooy dal ci seen dënn, Doom jooju ba muy ñëw fompal leen ko ci njàng moomu muy nekk. Loolu rekk a tax ma ciy wax, waaye waxuma ko pour ndamu. Dama bëgg fii ci Sampaate, dama bëgg fii ci Thiès qu'on ait des milliers de docteurs, des milliers, des centaines d'ingénieurs dans tous les domaines. C'est ce qu'il nous faut pour Sampaate développer, pour Thiès développer, pour Sénégal développer. Kon bic bi ñu leen jox, crayon bi ñu leen jox, compas bi ñu leen jox, li tax démb dama dem Sandaga, ma discuter discussion bu métti ak commerçant bi nga xamante ni moo ma doon jaay. Prix yi cheroon trop trop. Mu ni ma: "Mais docteur, jarul matériel géométrique." Mais ma ni ko: "Defal ma ci matériel géométrique", parce que dama bokkoon ci élèves yi nga xam ne daanaka jàng naa collège ba jeexal, bu ma amoon kaye doy na, munu ma musuma fàttaliku foo xam ne am naa matériel géométrique bu mat. Ñàkk matériel géométrique bu mat boobu nga xam ne dama koo traîner, moo tax démb je tenais coûte que coûte xale yi ma jox leen matériel géométrique. Kon loolu fi nekk yépp am na matériel géométrique. Kon parents yi war a gunge seeni doom ñu jàngi, Yàlla na ci Yàlla def barke. Kaye yi ñu leen jox, Yàlla na ci Yàlla def barke ba fii yeeg 10 at yeneen i docteur Babacar Diop mën a taxaw fii ci Thiès, fële ca Diamaguène, fële ca Medina Fall, fële ca R100, fële ca Kawsara, di fa def lu mel nii ngir delloo njukkal ñi leen ko doon jox.